Ngi tëdd seen néeg yi di nelaw ak sedd bi, ku nekk sangu sa mbàjju. Jaamu Yàlla yi nekk ci mbedd mi nag kenn bàyyiwu leen xel. Ñun ñu fas yéenee jóg jaamu Yàlla ci ñoom, di leen bàyyi xel fu ñu munti nekk. 24 heures ñi ngi ci terrain bi, suba ba léegi ñu ngi ci terrain bi. Mënoon nañoo wàcc dem sangu dem tëdd ne am na ñuñ toppatoo ci bëccëg bi, mais dañ ne xaar ñu xool ñii nu ñuy dundee guddi gi. Waaw, lii nag doy na waar trop. Di jaajëfal Cas Urgent, di jaajëfal association ànd taxaw ñu wéradi, di jaajëfal nag waa jaayante ñi nga xamante ne nii ñi ngi jaayante ngir malade yi lu ñu sol. Ñun nag lu gaay yi jaayante, ñu nit lu ñu wàqi ñu suul, ndax lu ñu indi rek ñu solal leen, dinañ leen sang, dinañ leen solal te duñ bàyyi mu sedd. Waaw, fas yéene see dem nag ba jeex takk takk takk, incha Allahu rabbi. Di ñaanal malade mental yi, di wax ni yàlla na Yàlla indi solution ba ñu mën leen a jël, am fu ñu leen denc, am fu ñu leen fat. Même bu ñu leen mënul faj, ñun dinañ leen toppatoo, di leen sang, di def si ñoom li war. Waaw, di ko jaamoo Yàlla nag sunu diggante ak ñoom, ndax li ñuy def nii soxlawuñ ci dërëm. Waaw, lii bu doon liggéey fayeeku leneen la ñuy wax, nga bàyyi sa lépp mu leer ni un franc munoo ko see am, mais yaa ngi ciy jaamu Yàlla. Te heure buñ ko defee rek mbégte la, mbégte la, kontaante la. Jëmm ji ñu yeesal, ñun ñëpp si kontaan. Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax, di wax ne tamit jaamu Yàlla yi nañu bàyyi xel 77 190 77 67. Fépp waaye gis malade mental guddi mu sonn, woo ñu si numéro bi guddi ak bëccëg, heure bu munti doon, boo ñu woowee ñu ñëw fekk la fa, dimbali jëmm jooju ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Waaw, ndax boo xoolee dañoo jugee Zac Mbao, jaar Fass Mbao, toppatoo fa benn jëmm, ñëw fii Jaksaaw, toppatoo fi beneen jëmm. Te ñun ak ñoom ba guddi gi jeex ba suba ci 10 heures, ndax heure bi 3 heures 27, kenn xalaatul génn di dimbali jaamu Yàlla. Ah, am na nag ñu koy def, am na ñu koy def, du ma ne amul, am na, mais yombul. Lii dafa yombul.